Arful yaa u yazooruka minni, ab siyaara bay ko na fi man di ñëw fi yow. Ay suma kuntu, fu ma fi man di nekk. Yaa muhyi fuwaadi, ndax yaay aji dundal saab xol, yaay bégal saab xol, yaay saab xarit, yaay aji dundal waruuhi ak saaruugi, yaa koy dundal. Bil bu saa raati, ci dundal gu ànd ak mbégte. Saa tey mbégte may lu ñu taxañ, muy gaaw lool tey egsi fi man, tey tegaloo ka tegaloo di dikk ka dikkaat. Yahuddu mazayaaka, nekk fi naan dañuy lim sa ngëneel ya, allati ngëneel ya nga xam ne lantihaaha lahaa, kenn xamut fu ngëneel ya yem. La ca gën a noppale daal mooy li may def rek, madihi, te mooy saa tagg wi may tagg rasulillahi, allazi tagg wi nga xam ne alzamtuhu nafsa, warlul naa ko saa bopp, bi sëx yi ci di ko jëfe ba faw. Yaqiini, maa ngi sàkku ci sama boroom mu musal ma. Yaqiini, mu musal ma musal goo xam ne tarka am daahi, dara duma mën a gàllankoor ba may bàyyi tagg rasulillahi. Yal na ma Yàlla musal ci lépp luy tax ma bàyyi tagg rasulillahi, man Sëriñ Tuuba. Amin. Rasulillahi moom mi nga xam ne saydin mooy sanga bindéef yépp. Kafaani, yal na ma Yàlla fegal. Albaaqi, Yàlla may aji des. Bihi, ci darajay rasulillahi, yal na ma Yàlla fegal sawil zulmi, ñay boroom ak tooñ, wal xay, tey boroom ak mbewte. Amin. Yamini, saa loxob ndijoor bii, alayha, war na ci koom, muy maanaam gàlloona day nu xattin borob bind bopp, aw bind la wow maa ko war kona tagg rasulillahi, te yenu naa bor boobu. Te borob bind boobu xawaa laq kon na ridan ngërëm bi xidmati xilli, ngërëm lu màgg bàyyi ko ci liggéey bii may liggéeyal saa xarit bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sil madinati, kay borom Madina, saahadi, tey boroom ak gindee, sallallahu alayhi wa sallama. Yu salli, sunu borom may aji màgg ji ngóor, yal nanu jullil nun mboolem xeetu rasulullahi bi taslimin, teyit yal nanu sëlmalal nun mboolem xeetu rasulillahi alayka, ci yow rasulillahi. Nun xeetu rasulillahi wépp yal nanu Yàlla jullil sëlmalal nu ci yow rasulillahi. Amin. Neel amin yow mi dégg, ndax yool boobu kenn ku nekk mën nga cee am yiwu fees diggante asamaan ak suuf. Noo koy ñaan sunu boroom allazi, sunu boroom ma nga xam ne nafat dàqe woon na al ahadiya, mbooleem noon ya, bi ram yi, ci sànni ga mu sànni woon xabdatun, ngëbëb suuf ba nga xam ne bii ngëbëb suuf boobee min ka ma nga tukkee woon ca yow rasulullahi. Ba noon ya ne nañu ko rey, pexe mu ne ñu nas ko, ñu ne boobu jubul, ba ñu tànn pexe ba dëppoo ca, muy wër kër rasulullahi bu guddee, ñoom ñëpp ñu fekk ko ci biir kër ga faat ko. Sunu boroom xiir ko mu génn dem Madina, muy gàddaay ga. Sunu boroom ne ko tibbal nga bopp suuf, boo leen ko sottee ñoom ñëpp dinañu nelaw. Bu ñu nelawee nga jaar ci seen biir jàll te kenn du la yëg. Rasulaay tibb nga bopp suuf ba xëpp leen ko ñoom ñëpp, ku ne fa nga tëdd mu fekk la fa, fatt say bët, ñu boole ca mandi bay nelaw ba Rasulaay jàll te kenn yëgu ko. Moo tax Yàlla ne ko Is ramayta wa ma ramayta walakin Allaha rama. Sànni ga de am na, yaa sànni nag, waaye man Yàlla maa ca jàpp. Ba mu nelaw loo yéefar ya, laal leen ñoom ñëpp ñuy nelaw, nga jaar ca seen biir jàll. Ndeysaan. Kéemtaan yu màgg yooyu bokk na ci mujisaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yajji uka, ma nga jëm fa yow, min nii bàyyi koo fi man, kulla waxtin, ci wépp waxtu wu ne, wa saaxatin, ak sépp saa su nekk, rida un ngërëm, wa sukrun ak ak cant, raafaxaa gog àndante naag alxubba ak cofeel, fil hayyi ca Yàlla may aji dundale. Ndax yow mi nga xam ne yaay dundal sa xol ci mbëggeel, ci namel ak Yàlla nga koy dundale yow Rasulillahi. Moo tax waxtu wu ne ci namel ak sunu borom moomu, maa ngi lay sant, maa ngi lay gën a sopp, maa ngi lay gën a tagg, maa ngi lay gën a gërëm. Yu salli, yal na sunu borom may aji màgg ji nguur jullil nu, bi tasliimin, te it yal na nu sëlmalal, alaykum, ci yéen yonent yépp, te yow yaay seen njiit. Bi aalikum, yal na ko àggale ci seen ñoñ yéen ñépp. Wa ashaabikum, te yal na ko àggale ci seeni saaba yéen ñépp. Loolu nag maa ngi koy ñaan baaxin Yàlla may aji des. Yàlla moom mii nga xam ne mooy aji màgg ji nguur, abaaniya, te may na ma, bil wax yi, ca ngëneeli wax yu ga muy Alxuraan. Secret Alxuraan may na ma ci lu bari man Sëriñ Tuuba. Yu basirukal baaxi, sunu borom may aji des dina la bégale bi xat yi ci saa mbind man Sëriñ Tuuba. Yow rasulillahi alayka salaatullahi, sunu borom dina la bégal ci saa mbind. Karaamatan, mu di teraanga joo xam ne nag Yàlla moo ma ko defal, wàcce ko ci yow. Wa in kunt, doon lente ne man Sëriñ Tuuba, saa naxi boroom ak sori laa, an ardil madinati, ca suufas Madina soosee nga nekk yow njol mag. Ma nekk fii ci Njaareem, waaye saa suma dugalee xalima gi ci daaji rek, Rasulullah wàcc jàkkaarloog man mooñ. Moo tax man Sëriñ Tuuba mënatuma bindal kenn ab téere. Ndeysaan. Fa tabasamal muxtaara fi jinaasi. Ndeysaan. Yu wajjihu rabbi, sunu boroom dana jubale kulama, lépp loo xam ne la uhibuhu, man Sëriñ Tuuba bëgguma loola, sunu boroom dina ko jubale li xayri, mu jëm feneen fudut fi man. Bika, ci sa daraja yow Muhammad alayka salaatullahi. Loolu nag dina am daaray ni ci yaari kër yi, muy diggante àddina ak àllaaxira. Yaa jaalibal wax yi, yow yaay ki nga xam ne yaay ñoddi kaaraange, sallallahu alayhi wa sallam. Yu wassilu lii, sunu boroom dina indi fi man, albaaqi, moom may aji des, bu saarati, mbégte, naafihin, mbégte muy aji jariñe, bika, ci sa daraja yow Muhammad. Loolu nag day am dëhëra, diirab jamono. Yaa saa sabxi, yow Muhammad, yaay boroom jiitu gi, wal fadli, yaay boroom ngëneel yi, wal wal yi, yaay boroom méng ga, muy yaay xejab Yàlla ba. Yu bajjilu kulli, sama lépp dana màggal kullaka, sa lépp. Man Sëriñ Tuubaa, sa lépp day màggal sa lépp, yow njol mag. Al yow ma bis naka tey ma xaddin ëndëk ëllëg. Ba faw foo tollu dégg xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi, lépp lu ngeen ca dégg day màggal Rasulillahi, da koy tagg, da koy kañ, da koy ñaanal. Saa dongo yeeg taalibe yeeg njaboot geeg fu taalibe yi nekk, ña ngay jàng xasaayit yi di la màggal, tey màggal sa lépp yow Rasulillahi. Te it wa in saa rabbi, njeem soob na saa boroom, laa ura, kenn du mën a gis a dëxëra diirab jamono, saa wan yi may boroom ak lot ci loolu. Yu wakkidu, dana feddliku, kulli saa lépp, Habla hubbi, ca buum ak cofeel nga xam ne am naa ko ci yow Muhammad, wa xidmati, ak liggéey ba ma lay liggéeyal yow Muhammad, bi man ci nameel ak sunu borom mi nga xam ne xaada lii mooma ommatal xayral maqaamaati, ngën ji maqaama bi tey ca taxañ ga. Yaa ngi jàng téere bu ñuy wooyee Mu Xadamatul Amda, di téereb Sëriñ Tuubaa bu màgg boobu nga xam ne da ciy tagg Muhammad tagg yu kawe ya. Te téere bii la ne moom Muxaddamat mii ngay jàng ak Jësbul Xulóob ak Muwayibu. Sëriñ Tuubaa ne na yetti naaru góor lañu yoo xam ne ku leen war tëlee na wàcc, ñu wàcce la àjjana. Yal na nu Yàlla nangul lépp.